الحمد لله القائل في محكم التنزيل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والقائل أيضا في القرآن الكريم: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له أضعافا كثيرة. والقائل أيضا: أنفقوا مما رزقناكم. يا رب، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد القائل: من أفطر صائما فله أجره ولا ينقص من أجر الصائم شيئا. ونحمد الله تبارك وتعالى على هذه الحفلة المائدة الرحمن التي نقوم بها في هذا المسجد في دكار في السنغال، في مركز ناصر الحق بالحق، كل يوم طوال رمضان، وكل هذا لله في الله. إفطار الصائم عبادة عظيمة في رمضان، تكسب المفطر مثل أجر الصائم تماما دون نقص، وتعد سببا لمغفرة الذنوب وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونيل أجر الصائم كاملا دون النقص، كما قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. إذن ندعو جميع المحسنين والمحسنات من كل أنحاء العالم أن يتعاونوا معنا لكي نستطيع أن نواصل هذا الخير في هذا المركز. ندعو من أهل السنغال ومن أهل موريتانيا ومن أهل المغرب ومن أهل الجزائر ومن أهل القاهرة ومن أهل السعودية، المملكة العربية السعودية، ومن الكويت ومن قطر ومن الإمارات ومن عمان ومن كل أنحاء العالم. لا أحصي بلد عن بلد، وإنما ذكرت بعض البلدان كنموذج. وندعو أفارقة نيجيريا ومن لف لفهم كلهم أن يتعاونوا معنا في هذه الحفلة الرمضانية. ونسأل الله تبارك وتعالى أن ييسر الأمور وأن يوفقنا لما تحب وترضى، وأن نكون من الذين يتعاونون مع إخوانهم لله في الله، كما قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وهذا فرصة عظيمة من الله تبارك وتعالى في رمضان. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، كما قال صلى الله عليه وسلم: أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel jullit ñëpp ci weeru koor bi, di ndokkeel xulafaa yi ci Sénégal, di jiital suñ xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, di ndokkeel imam, di ndokkeel porte-parole, di ndokkeel suñ xalifa ca Touba, Cheikh Mahamadul Bachir, di ndokkeel waa Tiwaawan, di ndokkeel waa Léona Niassène, di ndokkeel waa Njaasaan, di ndokkeel waa Canaba, di ndokkeel waa Layen nga xam ne fii ci Almadi ci ñoom la bokk, di ndokkeel keneen, di ndokkeel mboolem waa Jaamal, di ndokkeel mboolem ayima yi ak asatise yi ak ustaas yi ak ñi nga xam ne ñi ngi représente islam ak ñi nga xam ne ñoo jàngale alquran ñëpp, ñu ngi leen ndokkeel ci weeru mag wi. Gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel excellence Mohamed Bachir Diakhar Faye, nga xam ne mooy président de la République bu Sénégal, di ndokkeel premier ministre Ousmane Sonko, di ndokkeel gouvernement Sénégal yëpp, ministre de l'intérieur, ministre de la santé, éducation, agriculture, ñoom ñëpp, di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi, ci kaw ba ci suuf, di liggéeyal islam, di ndokkeel gouverneur yi, di ndokkeel monsieur le maire yi, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ak tawfiix ci weeru ba ñu ko manque.
ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Aussi di ndokkeel sama waajur Cheikh Mahamad al Khalifa ibnu Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim Niass, mi nga xam ne jàppalante naag ñun lu bëree bëree bëri ci mbiri diine yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee. Ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér. Di ndokkeel mboolem doomi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi, ñaan Yàlla may leen ndam. Ndokkeel muqaddam yi ak taalibe yi fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak ci Afrique ak ci Nigeria, ci Mauritania, ci Niger, ci Ghana, ca Tchad, ca Togo, ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi. Ñaan Yàlla mu nekk weeru wërsëg, weeru ubbeeku, weeru yokkute, weeru tawfiix. Buñ génn ci weer wi, lu may aaju ñu amoon yëpp, Yàlla faj na ko, saafara feebar yi, may ñu ndam, may ñu tawfiix. Lii nga xam ne ñu ngi koy taxawal nag ci dogal ñi nga xam ne dañoo ooroon, comme ni ñu koy taxawalee fii lañ koy taxawalee ca Maqaama, ca Medina Baye Niass, ca Taïba Niassène ak feneen ak feneen, gox yi fasantikoo ci Sénégal. Te association bi nga xam ne mooy association solidarité des serviteurs de l'islam di ko taxawu. Te association bi liggéeyam yàgg na, tabax na ay juma, tabax na ay école, joxe na ay bee Makka, joxe na ay xarit tabaski, jox na yu ba def na yu bëri yoo xam ne depuis 2004 ba léegi mi ngi liggéey, mënuñ ko lim. Te loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey association bi, mooy liggéey jamiya bi. Te loolu yëpp ñu ngi ko jàpp, ñu ngi ko jëlee ci Alquran al Karim, li ñuy wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Kon nag ñu ngi woo mboolem jullit ñi, gërëm mboolem association islamique yi ci Sénégal, di gërëm nit ñu baax ñi fi nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla xiir leen, tàggat leen ba nga xam ne dañuy mën a jàppalante ak pauvre yi ak ñi nga xam ne dañoo soxla ci weeru koor bi. Lépp lu agsi ci suñu loxo rek dana dem ci ñoom. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.